Feebaru poos bi laa yor, gisuma médecin, gisuma médecin, gisuma kenn. Ah, lan moo waral lool? Ni ma fekkee nii kër gi rek, waaw, kër gi moom doy na waar, doy waar goo xamante ne gii moom ni ma ko fekkee man sax damaa tiit ba xaw ma lu may wax. Ndax wax dëgg Yàlla daanaa ñëw di fekk médecin yi gaa daaw ñu ma faj sax, mais daanañ ma wax demal ñëw, demal jënd ticket, demal defee analyse. Xam nga analyse ay 4000, ay 3000, ay ticket 5000 boo ko amut. Buntu bi sax wallaahi azim taxaw naa fi ba sonn, màjjaal màjjaal sax ku yelwaan pour jënd ticket. Billaay waaw. Damay dem ci moom déglu ko ba xam lu muy wax, waaye man fi mu nekk nii ku ma dimbali daal ma faju, loolu laa bëgg. Ku ma dimbali ngir Yàlla ak yonent bi ma mën a faju, ndax li may jànkuwante métti na lool, du ma nelaw ba bët set. Ba may commencé te commencement ba fii laa ñëwoon, moo tax fuñ ko yóbbu yëguma ko de, yëguma ko. Fan lañ koy tuxal? Man wér rek laa bëgg, wér rek laa bëgg, ndax fi mu nekk nii da ngay dem ba ñi nga xamante ni yaa leen gën sax, yaa leen kii daal dañ lay daw ndax poos bi. Man fi mu nekk nii ñu bëri dañ maa daw ndax poos bi. Fu ma dem ñu ne ma leen Dantec jannatul, dem naa fa ba ma wanee poos bi dañ ma ne Dantec rek nga fajoo. Fu ma dem ñu ne ma Dantec duñ la laal waaw. Faju moo may indi fii. Man damaa sama kayit yëpp a ngi nii, damaa dem ba defalatuñ ma sax rendez-vous, dama doon ñëw rek, dañ maa fajut. Xaw ma ko ci kii bi rek, portable yi rek la sama sër yi daw di ñëw ak sama doom yi di ñëw naan maam tëj nañ la Dantec, jaay nañ ko. Man leen yéen te da ngeen a rëy wax te ngeen a bàyyi wax ji bu leen Macky Sall déggee. Ñu ni ma jaay nañ la Dantec, seetaan sama bopp. Samay bokk amuñu doole, amuñu doole. Damaa dem sax ba sama poos bi tax ñu bëri dañ maa daw. Damaa dem ba mel ne awatuma sax fu ma dëkk. Bi may ñëw nii ci fajar bi di ñëw, sama benn mag boo xam ne xaritam moo yëkkati 2500 jox ma ko ma paas ñëw. Billaahi azim fi mu nekk nii lépp lu may def man dong maa koy def, man rek maa nekk.
Am na fi ay mbokk.
Sama benn mag bu jigéen boo xam ne amul doole, amul dara,